Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi ni seetaan, ñoo ngi teew fii ci kanam Serigne Cheikh Astou Faye Mbacké, moom mi toog toogaayub Serigne Modou Habib Mbacké moom borom Daarul Moxti, waaye ci teewaayub Serigne Bachirou moom Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké mi yore kàddu Serigne Bassirou Anta Niang mi toog toogaayub borom Daarul Moxti, waaye ci teewaayub Serigne Mbacké mi toog toogaayub Serigne Moustapha Maymouna ak njabootu Serigne Moustapha May gépp ak bokki taalibe yëpp. Jataay bi nag li ko waral mooy bis bi ñu dëgmal war a doon altine 28 ci weeru février wi nu nekk, di dëppoo ak Kazu Rajab, di bis bi nga xamante ni moom la Serigne Moustapha Maymouna tàmbali woon a màggal booba mu nga Daaru Koso ci 1945, ren di ci 70 at ak 7. Ñu teew fi nag fas yéene woote bis boobu. Kon dinañu jox kàddu gi Ousmane Ndiaye bi nga xamante ni mooy wax ci turu fédération daayira bi ak xidma Serigne Moustapha Maymouna. Bu noppee danañu jox kàddu gi Serigne Moustapha Bousso, moom mooy wax ci turu turandooy Serigne Moustapha May yi. Su noppee danañ jox kàddu gi Serigne Khalil Mbacké moom Serigne Mbacké, moom mooy yëkkati kàddu ci turu sëti Serigne Moustapha Maymouna yi. Su noppee, xam ngeen ni El Hadji Thierno Dieng moom moo daa jël kàddu ci turu magi taalibe yi, soññe añ yi nga xamante ni bii dañ koy waajale Darou Mouhty di ko yóbbu Arafa. Kàddoom jox na ko doomam Modou Habib Dieng, dana yëkkati ay kàddu ngir soññe ko. Bu noppee ñu jox Serigne Bachirou Abdoul Khoudous mi wax ci turu Serigne Bassirou Anta Niang. Su noppee nag ñu jébbal kàddu gi Serigne Cheikh Astou Faye mi nga xamante ni mooy kilifa jataay bi. Xanaa di xam le ni li bees wala li yees ci màggal gi ren mooy bisu màggal gi ci guddi, sëti Serigne Moustapha May yi danañu amal waxtaan muy ab conférence boo xamante ni Serigne Abbas Mbacké la ñu ko duppee, ndax màggal gi dañ ko ci fàttaliku wàlle li tubaab di wax rendre hommage, ndax digganteem ak Serigne Mbacké gis ngeen ni am na fi 2 at yoo xamante ni bii muy 2017 ak 2018 moom Serigne Abbas Mbacké teew si na ca màggalu Arafa googee. Waaye 2 fan yi jiitu màggal gi, muy gaawu di 26 ci weeru février, dimanche 28 ci weeru février, danañu fa amal li ñuy wax ay journée médicale. Am na lu toll ci 30 docteur yoo xamante ni danañu bàyyi ko Ndakaaru ak seeni garab. Defoon nañ ko daaw, moo doon édition bu njëkk ba. Ren jii nag di ñaareelu édition bi, ñu pare ne ko wala ñu tudde ko Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou. Kon képp koo xamante ni yëg nga tawat ci sa yaram, incha rabbi gaawu ba ak dimanche ja boo ñëwee Arafa danañu la seet, jox la garab te doo fay dara. Kon damay jébbal kàddu gi Ousmane Ndiaye mi yëkkati kàddoom ci turu fédération daayira Serigne Moustapha May yi Serigne Modou Habib Diop jiite ak xidmatu Serigne Moustapha Maymouna. Kon sëñ Ousmane Ndiaye, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonentam, dollee sant Serigne Touba bu baax te di ko sago, di nuyu kilifa jotaay bi Serigne Cheikh Astou Faye, di nuyu it mboolem kilifa yi mbokkal jotaay bi yëpp, di yëkkati sunu kaddu ci turu kuréelu Taxawuna ala birri wa taqwa, muy fédération bi nga xam ne moo ŋànk mboolem daayira yi aju ci kër Serigne Moustapha May ci njiitul Serigne Modou Habib Diouf ak kuréelu xitma. Xanaa day ñaari lim rek, waaye genn kuréel rek la. Ñu fas yéene yëkkati sunu kàddu nag ngir soññi mboolem daayira yi nga xam ne aju nañ ci kër gi. Ñoo ngi leen di soññi bu baax ci suñu bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, mu di 28 ci weeru février bi ñu jëm, di altine. Ñu ngi leen ci soññaat bu baax ci taxawaay bi nga xam ne daa ngeen ko amee, muy njiitul daayira lu nekk na góorgóorlu bu baax soññi ñam jiite, ñam jiite it nañ góorgóorlu bu baax ci kenn ku nekk la nga warloo ci daayira ba nga fas yéene koo def, ñu taxawee ko Kem nu raw nañ ko daan taxawee. Ñu ngi leen koy soññi bu baax. Kuréelu xidmatu Serigne Moustapha May, ñoom tamit seenu liggéey xamees na ko ci jaayante la ñu sosoo ba ñu sosoo ba léegi. Ñoom tamit kenn ku ne ci ñoom ñu ngi lay soññi ca doxin wa nga daan doxe wala nga dox doxin wu ko raw, ndax màggal la koo xam ne gu spécial la. Kon nañ ci góorgóorluwaat bu baax, feddliwaat sunu laxasaay te gën cee góorgóorlu. Mboolem taalibe yi nañ ko daan soññee ci diw gi, noonu lañ leen koy soññee. Taalibe bu nekk wala ab soppe, kenn ku nekk sas na litre diw ba loo man, na nga ci góorgóorlu bu baax ba kenn ku nekk la nga daan def nga def lu ko raw. Ndax ni ko jëwriñ Serigne Modou Habib Diouf di waxee, nee na boo yoree sa parental tabaski ñëw nga xottil ko mbubb ren, bu déwénee boo ko xottilee mbubb ma nga ko xottiloon, bu subaa sa bu waa sa gàcce dana la wër, ndax boo ko sollee du ko jot, ndax fekk na mu màgg ci diggante bi. Kon mbirum Serigne Touba yi noonu rek lay doxee. Bis buñ ci taxawee ren, na ngeen xam ne bis bu del see déwén day fawxa bis ba woon daaw. Kon nañu góorgóorluwaat bu baax, feddali laxasaay yi, gën a dox doxin wu dëgër. Bis bi nga xam ne danañ ko da fédération dana ko am di ko dajale, nga xam ne mboolem daayira yi kenn ku nekk la nga dajale ci bis boobu nga koy jébbale. Bis boobu it le 24 lay doon incha allah, muy alxamis. Na ko ñëpp waajal, na ko mboolem daayira yi waajal te góorgóorlu ca bu baax, te mu yeggee ca bis ba ñu teel a ñëw, te kenn ku nekk la nga am nga indaale ko, ñu fas yéene waajal bis bi incha allah. Ñu ngi sant tey gërëm, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu mbooleem mbokk yi nga xamante ne ñoo ngi ñuy teewlu, di jiital ci kàddu yi nuyu sunu kilifa yi nga xamante ne ñoo teew ci jotaay bi, Serigne Cheikh Astou Faye Mbacke ak Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khoudous ak Serigne Mbacke, di ñaan suñu borom guddal seen fan loolu te wéral leen. Kàddu yi nag dara waralu ko lu dul fàttali bis boo xamante ne xam nañ ne sax fàttewuñ ko, muy bisub Kazu Rajab bi nga xamante ne Serigne Moustapha May moo ko daan def, te bis bi di dëgmal di 28 fan ci weeru tubaab, di 26 fan ci weeru wolof, ci weeru rajab. Ñun nag ñi ngi yëkkati kàddu yi ci turu Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Cheikh Astou Diop, ci mboolem turandoo yi nga xamante ne ñoom lañ tudd Serigne Moustapha May yëpp rek. Ñu di leen soññi nga xam ne bis bi bisu turandoo yi la, bis la boo xamante ne mboolem niñ ci doon taxawee rek dañ ko war a yokkaat pësteef bi, yokk gën a takkaat laxasaay yi, te xam ne bis bi sunu bis bopp, képp ku ñëw fa la ñu war a fekk, képp itam koo xamante ne dem nga fa nga war a bàyyi. Sëriñ bi nag dafa dolli ci liggéey boobu nga xamante ne moom lañ daan taxawee ci bis bi, muy ànd ak sët yi, bis boobu nga xamante ne mooy bisub conférence bi, ñu ànd ak ñoom ñun turandoo yi. Kon nag Sëriñ Moustapha nee na mi ngi soññ mbooleem ñi nga xamante ne ñoom la bokkal liggéey bi, te xam ne wax dëgg yàlla liggéey bi ñu ko sosee ba nëga ni kenn mës a des gannaaw. Kon nag nañ gën a góorgóorluwaat bu baax a baax te yokk pësteef bi, te xam ne Sëriñ Moustapha moom ku am pay la, te itam bañ sosee liggéey ba léegi gis nañ ne ak yokkute rek lañ ci am. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax. Ñu ngi wàcce kàddu yi di ñaan yàlla suñu borom bis bi ñu egg ci ak bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mboolem kilifa yi teew ci jataay bi, di ci jiital kilifa ak jataay bi muy Serigne Cheikh Astou Faye ak mboolem kilifa yi fi teew yépp, di wax ci turu Serigne Mbacke muy xalifa Serigne Moustapha May ak ci kilifteefu Serigne Cheikhouna mi njiital daayira sëti Serigne Moustapha May yépp, di leen soññ bu baax mboolem sëti Serigne Moustapha May yi bokk ci biir, ñoo xam ne weeru rajab gi nga xam ne ci la sëñ bi tànnoon ab bis bi nga xam ne ci la daan fàttaliku soppeem ba mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tàbbi nañ ci biir, te mboolem lu ca war la ca ëpp taxawaay ba sët yi ñoo ca war, ñoo ko war a taxawee. Kon Sëñ Seexuna nee na mi ngi soññ ñëpp ñu farluwaat gën a góorgóorlu bu baax ba lépp loo xam ne dina ñoŋal bis bi ñu taxaw ca taxawaay ca anam gum gën a matee. Di leen fàttali bu baax tamit ne sët yi am na benn taxawaay boo xam ne fas yéene nañ ko amal ren, comme ni ko Sëñ Bay junjee léegi bi muy tàmbali, muy benn conférence boo xam ne ñu ngi doon waxtaan ci ki ko war a waxtaanee ak lañ fa war a waxtaanee. Waaye ñu ngi koy fàttali ñëpp, ñu ngi ko fas yéene tuddee Sëñ Abbas incha allahu taala. Kon ñu ngi ci woo taalibe yi sëñ bi yëpp ak mbooleem njabootu borom Daarul Muxti gépp.
Di leen xam di soñ ñëpp it ñu gën a bàyyiwaat xel bis bi, ndax ñun Sëriñ Moustapha rek lañ am, ndax Alxuraan day wax ne atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Waxaat fa neen ne it bu ëllëgee nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Kon nag bu fekk buñ bëggee buñ woowee sëñ bi, ñun ñu bokk ci ñi ñay wuyu, bokk na ci taxawaay ba ca gën a gaaw mooy ñu seet lam nekkoon mu nekk ca. Te seet nañ waaye gisuñu bis bu mu gën a fonk ni mu fonke woon bis bii. Kon nag ñu ngi ciy soñ ñëpp ñu gën a fetliwaat laxasaay yi, pas-pas bañ ca amoon ñu yokk ko, taxawaay bañ ci daan taxaw it ñu gën koo yokk ba bis bi gën a kawe njort. Ndax képp ku fa ñëw it danga ñëw rek ngir jàppale suñu, loolu lañ war a am, waaye la ca war lépp kon ñun ñii la war. Kon nag war nañoo xoolaat taxawaay bu baax te gën cee góorgóorlu bu baax, incha Allah. Asalaamaaleykum.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di jottali nuyoo Baye Thierno Diène, moom mi nga xam ne moo jiite woon magi taalibe yi. Mu wax ne nañ ko doon defee rek noonu lañ koy defewaat. Moo di mi ngi soññee ñi nga xam ne dañoo jaayante woon ci mbirum togg yi nga xam ne moom lañ doon def fii ci dëkk bi, di ko yóbbu ci Arafa. Moom kër Baye Thierno Diène, muy sëñ Moustapha Ñaan, Modou Kontey, kër El Hadj Ndiaye Silla, kër Ablaye Faboy Silla, kër Modou Habib Thiam Galas, kër Modou Habib Wadd, kër Ale Ñang, kër Habib Silla, kër Adjuma Sène, kër Demba Seck, kër Ndey Fatim Diagne, kër Modou Habib Thiam ak man mii di Habib Diène. Nee na mi ngi ñuy soññwaat nañ ko doon defee rek ñu defee ko ni. Képp nga xam ne aussi am nga yéene barkeelu ci bool yi nga xam ne moom la ñuy def, soo ma ko yëgalee, incha Allah su bis baa dinañ fa jaar yóbbaaleel la. Loolu mooy ndigal li nga xam ne moom la Baye Thierno Diène joxe woon ngir ñu soññ ci mbokki taalibe yëpp. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Ñu ngi nuyu bokki jullit yi ak bokki taalibe yëpp, di leen nuyu turu sëriñ bi di kilifa kër Cheikh Mouhamadul Habib, di sëriñ Cheikh, di siyaar sëriñ Bassirou Abdoul Khoudous mi toog, di jégalu kii ba kàddu yi nga xam ñu ngi ko yëkkati ci ñoom, waaye ndigal nag dañoo dab, moo tax ñu fas ko yéene yëkkati. Di wax ci turu sëriñ Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa kër Cheikh Moustapha yëpp ak mboolem jabootu sëriñ Moustapha gi. Ñi ngi nuyu mbokk yëpp te di leen siyaara ak mbokki maxaram yëpp, te di ko yëgal mboolem jullit ñi, di sàkku seen teewaay ak seen ñaan. Di soññi daare kaamil yëpp, moo xam ju Njaareem wala ju Daarul Muxti wala ju Tuubaa, lépp luñ mën a jàng ci Alxuraanul Karim, ay def ko ay def ci ay salaatu ala nabi, ñu jàng ko, te it bu ñu xamee mënee xam lim ba ñu xam ko. La ci topp mooy ñu yéene ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, Yàlla jotale ko ci yool ba ak mboolem mbokk yam fa nekkal ak mboolem jullit yi fa nekk yëpp. Xanaa li ci yees rek mooy fas nañ ci yéene fàttaliku sëñ Abbas ngir nekk gum nekkoon kóllëre ak Cheikh Mouhamadul Habib, te sëñ Mbàkke mi ñëpp xam diggante ak moom, moo taxoon mu joxe ndigal ren ñu fas ko ci yéene fàttali ko te di ko ci ñaanal, di ñaan Yàlla suñu borom mu nangul ñu ko. Kon ñu ngi koy yëgal bokki jullit yëpp, bokki taalibe yëpp, lu ci waaye mën a def ci lu baax rek nga def ko, ñaanal Yàlla mu jot la ko ci yool ba. Ñu ngi baalu àq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, sëriñ Cheikh Astou Faye, maa ngi lay nuyu, di nuyu sëriñ Mbacke, di nuyu mboolem ñu nekk ci jataay bi, di sant Yàlla sunu boroom mi nga xam ne may nanu ren nu tal ko ba mën a jublu ci lii nu fi dajale, ndax jàlloon na te talunu ko, mu soob ko nag moom mu may nu nu tal ko. Yàlla na ko jàllale ban jàll ko ci jàmm. Di la nuyu, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci turu Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xam ne moo di xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daarul Mooti. Ma tàggoog moom léegi, mu sant ma ma ñëw ànd ak Serigne Cheikh Astou Faye mii ak Serigne Mbacké ak njaboot gi ci jataay bi nga xam ne li ko tax a jóg mooy fàttaliku taxawaay boo xam ne Serigne Moustapha Maymuna radiyallahu taala anhu daana koo taxawee ci Kazu Rajab. Te loola mu nekk loo xam ne ku ko xam ku nekk xam nga ne itti woon na ko lool, ba doxin wu ne doxe na ko ca, yan bu ne yanu na ko ca. Kon nag bu njaboot gi taxawee ci njiitul Serigne Mbacké, nekk ci ginnaaw Serigne Cheikh Astou Faye ngir taxawee ko, di ko fàttaliku, di taxawee lam daan taxawee, di ko fàttaliku moom ci boppam, di ko ci ñaanal, yaakaar naa ne loola warteefu Serigne Bassirou Anta Niang la. Ni nga xamee ne ñi ko fi jiitu woon ñëpp noonu lañ ko daan doxale, te moo di Lépp lu yëngutu ci njabootu borom Daaru Muxti rek, da ngay jàpp ne yow lañ ko defal, yow la war, lu lépp luñ fa def yow la war. Loola moom itam ci loola rek la jàpp. Kon sëriñ bi di sëriñ Bassirou Anta Niang mi ngi yëkkati kàddoom di woo mbooleem koo xam ne da nga aju ci borom Daaru Muxti ci bis bii nga xam ne te mooy guddi Kazu Rajab ki nga xam ne moom la ñuy jagleel sëriñ Moustapha Maymouna foofee ca Arafat, ca dëkkam boobale. Képp koo xam ne ki Yàlla mën na la na ko, sëriñ bi bëgg na nga teewee ko, ànd koog njabootu ko sëriñ Mahamadul Habib ci gën gaa yaatal ci njabootu ko sëriñ Moustapha Maymouna. Kon nag ndigal la joxe ci képp koo xam ne kii gëm nga ne borom Daaru Muxti mooy li nga xam ne mooy sunu bunt ci Sëriñ Touba, te Sëriñ Touba amuñu lu may moom, te itam sunu tey ak sunu ëllëg lépp ci moom lañ ko séentu, ci moom lañ ko yaakaar, ci lañ ko gëmee. Kon sëriñ bi moom mi nekk sunu kanam ñun ñëpp, lii la bëgg ñu taxawee ko. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla ci may gi munu may nu tal ko te fekkewaat ko, te di ko ñaan itam nag mu wéy ba faw. Li taxoon ba ñu jéggi woon ko, loolu jële ko fi ba faw, jële ko ci àdduna bi ba faw. Te lépp loo xam ne jëlee nañ ko fa ci tuyaaba, ginnaaw bu ñu ko joxee sëriñ bi ñu ko yéene, muy sëriñ Moustapha Maymouna ak njabootam ak mboolem njabootu borom Daaru Muxti gi ak mboolem ku yaakaar sëriñ Touba te ñëway dawlu yi, ne ko sunu borom ruusal nag ci ñi fi desandi ba kenn ku ci nekk mën caa jariñu. Sëriñ bi daal, sëriñ Bassirou Anta Niang, dafa wax ne bay wu ci kenn, mboolem ku yaakaar borom Daaru Muxti ak kuy mën di doon sa bunt rek ci borom Daaru Muxti. Tey ji xam nga ne moom lettre bu jëm si woon ci borom Daaru Muxti, moom mooy ki ko war a teppi, moo ko war a yor. Kon noonu nag ci la sukkandiku, ku aju ci borom Daaru Muxti ku nekk rek yëgal na la, woo na la ci bisub sëriñ Moustapha Maymouna bi, te moo di Kazu Rajab. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bassirou, ñu ngi lay nuyu de wax nga jottali nu sunu nuyoo sëriñ Bassirou Anta Niang mi borom Daaru Muxti tey, ak sunu cant ci wax ji mu wax ak yaatal gi mu ko yaatal, ndax dañoo amul bis bu ëpp bis bii, ndax amuñu lu ëpp sëñ Moustapha May, te bis bii moo ko sàkkuloon boppam, taamul ko boppam di ko def. Booba màggal jafe na lool, waaye dafa woo Yaasin Bay ne ko nu nga wut yetti àndaari dugub, ñu def ko cere, ñu togg ko, màggale ko Kazu Rajab gi, ndax dañ ko ci joxoon ndigal, mu di ko def ba léegi si. Kon nag sëñ Bass, loolu mu ci def lépp, ne ko ñu ngi koy sant di ko gërëm ci ni mu ko defee. Di sant nag taalibe yi, ne leen kenn ku ne da ngaa wëlbatiku joxoon sa bopp sëriñ Moustapha May, wala nga jox ko sëñ Modou bi mu jóge fi nga topp ko, nun ñëpp nu wëlbatiku topp ci gannaawam te mat ko sëkk nag. Sëñ Moustapha kenn lebalu ko dara, lu ci waay def rek da nga koy fay bor, ngay fayal sa bopp bor, wala nga di ko fayal sa maam, wala nga di ko fayal sa baay. Waaw, xàmmewul woon kenn kenn it nag, xàmmewul woon ki jébbalu ci moom ak ki féete ci kër gi, ki ci féetewut. Taalibe yi yëpp la faboon, xam ne taalibe yi sëñ Tuubaa lañu, mu fab loxoom gàcc leen di faj seeni soxla ci saayir ak ci baatin. Kon nag bisam bii damaa bëgg nun ñëpp nu maase ci taxaw ci. Képp ku yaakaar sëñ Modou, muy góor muy jigéen, wala nga yaakaar nu, ñi ngi lay ñaan bis bii nga taxaw fa, dem fa, te la ca mat a def lépp nga def ko. Te lu ci waay def it, balaa weer wee dellu si, Yàlla dana la ko fulal ba nga fàtte la nga ci defoon. Te it loolu wax naa leen ko ba tey ci bis bi. Bis bi bis la boo xam ne bii bisub jiiroo la. Waaw, jiiroo nag buñ ko dee def ci ndab li, da ngay fexe ba bu la kenn ëppum ñàkk. Waaw, loola nag mooy nu taxaw temm ci bis bi. Di sant nag taalibe yi yëpp, di sant it ci lii ñu def ci sëriñ Abbas Mbacke, tudde ko conférence bi, nga xam ne loola lu yàgg la, ndax Thierno Jenn gi ñuy toog, waaye dañ daan toog ba reer jot ñu ne ko demal wooyi sëñ Abbas, mu topp guddi gi di ko wooyi balaa sëriñ bee reer dafa dikk, bu xëyee it balaa ndékki dafa dikk. Loolee mu di ko doxal, waaye nu mu am lu mu sédd sëñ Mbàkke mii ci diggam ak moom, loolu it sëriñ mee ko liggéey ci seen diggante, mu sédd ko loo xam ne lii sëriñ rek la ko sédd. Bu amee rendez-vous sax ci hôpital bi, bu sëriñ mënta dem, mu ne ko boo demut du ma dem, fii laay toog du ma dem. Bi mu ko ne it jéggal naa la, damaa bëggoon nga toog, ndax tey jii yaay borom daaru te mënoo màggal gu xew nga teew ca. Da ko ne yow doo ma jox ndigal, li may def man maa koy defal sama bopp, xam naa li tax ma di ko def. Waaw, li feeg maa ngi ci dëkk, maa ngi ci àdduna si daal, waxtu bu ñu ko wooyee danaa dikk. Kon kookee dañ koy delloo njukkal ci loolu. Lii ñu waxoon ne it ne docteur yi danañ fa ñëw, dafa yokku. Mbirum sëñ Moussa May moo demee noonu. Sëriñ yow it ñi ngi lay sant bu baax, ñi ngi lay sant bu baax. Li ñu lay sante nag, Li sëñ bi gënoon a bëgg ci àdduna da nga koo taxawal muy jumaa. Waaw, dox na ko wet gu ne, wax na ko ku ne, def na ci lu ne. Kenn ku ne dikk ne danaa ko def, kenn ku ne dikk ne danañ ko tàmbali bi sàngam, waaye nga tàmbali ko. Tàmbali boobee yàlla na àgg ak jàmm te nga teewe ko, te it dana àgg nga teewe ko. Waaw, dana àgg te nga teewe ko. Ñi ngi sant ñëpp nag, di leen gërëm, di leen wax ne it na ñëpp taxaw rek ci bis bi. Waaw, gindi moom du rëy. Sëñ ab Mahmoudan moo ko daan wax, sëñ Mahmoudan daan wax gindi du rëy ab taalibe, ndëkkaali mooy rëy. Waaw, te laajuñu kenn dara luñ denc, laajuñu kenn dara luñ jënde oto, laajuñu kenn dara luñ jënde mbubb. Dañuy laaj luñ def ci bis bi nga xam ne sunu kilifa moo ko santaane woon di ko def, nu war koo roy te muy lu baax. Loole rek la ñu laaj. Kon nag yéen ñëpp na ngeen maase ci góorgóorlu ci te taxaw ci. Di sant nag Serigne Bassirou mii mu jotal nu sunu cant, Serigne Bassirou Anta Niang, di ko yëgal it nag bokk yëpp, mbooleem doomi Ceerno yi na ngi leen ko yëgal, di ko yëgal sët yi yëpp, la ko tàmbalee ci sëñ Moussa Absa ba ca maam Ceerno, ba ci sëñ Mbàkke Daba Sarr, ba ci sëñ Modou Abdou Khoudous, ba ci Muntaxam Cheikh Fati Fall, ba ci Modou Kara Noreyni, ñoom ñëpp ñu ngi leen ko yëgal. Ndax ku ci nekk sa seq nga ak sëñ Moustapha lu jar ñu yëgal la bis bi. Sëñ Moustapha seq na ko ak sa waajur itam lu jar ñu yëgal la bis bi. Mosu cee nuyu kenn nuyoo ko loxoy neen. Waxtu bu ñu agsee ci kër mi day wàcc toog fi suuf, lu mu yore dana leen ko jox ba ba muy tàggoog ñoom. Di ko yëgal ñaari Modou Kara yëpp, moom ko so gànnaar ak moom ko so astulo, ñu ngi leen ko yëgal. Ndax bokk gi dafa yaatu, waaye nag li muy yaatu yaatu dañoo war a daje bu bokk yi soxlaa ñëpp teew. Loolu lañ santaane te loolu la ñuy def, ci loolu nag lañ nekk. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, tey ñaan yàlla nañu ci yàlla àggale ak jàmm, nu màggal ko ba mu àgg ak jàmm, nu dellu seeg jàmm. Te ku fa teew lépp luy sa soxla yàlla na ko yàlla faj ci barkeb Sëriñ Moustapha May. Képp ku fa teew luy sa jàngoro yàlla na ko yàlla faj ci barkeb Sëriñ Moustapha May. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaamualeykum.